Ko kan la Jibril? Koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko, yónni nañ ko. Mu jógee asamaan yi ñaareel dem asamaan yi ñetteel, yonent Yàlla Yusufa la fa fekk. Ko kan la Jibril? Koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko, yónni nañ ko. Mu jàll dem asamaan yi ñeenteel, Idrissa la fa fekk. Asamaan yi juróom-ñaareel, juróomeel, Haruna la fa fekk. Asamaan yi juróom benneel fa la fekk yonent Yàlla Ibrahim. Muy jàngal doomi jullit ñi, képp ku am doom ci jullit koo xam ne dafa dellu ci ndaw, bul am jaaxle, ma nga foofu yonent Yàlla Ibrahima di ko jàngal alquran. Mu jógee asamaan yi juróom benneel dem asamaan yi juróom ñaareel, foofa fa la romb yonent Yàlla Musa, mu nuyu ko. Koo kan la Jibril? Koo ànd ak Muhammad yónni nañ ko, yónni nañ ko. Kooku rek nag moo xuloog boromam bi ko yonent bi rombo sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne yow Yàlla yaa mën a gënale. Moo ne man day bi ma la ñaanee ci suuf ne la rabbi arini anzur ilayka lan tarani nga ma waxoon, ba ma la ñaanee ne dama la bëgg a gis, manoo maa gis nga ma wax. Kii yaa ngi ko yóbbul daaba ca suuf, waral ko ci jaar ak moom bayti maqdis, mu xotti asamaani juróom-ñaar, mi ngi nii dem di gisee ak yow te da nga ne woon loolu mënta am. Yonent ne Jibril ko kan la? Mu ne ko Moussa. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko dafay xuloog boromam. Yonent daal di koy ñaanal jàll sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu mu jeexalee asamaani juróom-ñaar nag, dem bayti maamur, dem arasa kursi yu, dem mustawan. Ah, Jibril ne ko nag jeex na kat, fii la Jibril mën a yem. 70 péyang ci sama kanam yoo xam ne bu ma ci jege rek dana ma def ni safara di def cunkoor. Bàyyi bu ne ci biir waxtaan woowu Jibril doon na waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wéttali. Yonent bi di ko laaj ne ko Jibril, maag yow ku mag? Jibril ne ko ah, sang bi yow de yaa mag ñëpp, waaye nag man day mag laa lool, ndax am na biddiw buy fekkee aras di am kursi yu, su fekkee balaa fekkee dana am 70,000 at, te fekk na sama kanam 70,000 yoon. Yonent ne ko waaye man maay biddiw ba sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku moo ko mag. Ah, foofu nag bàyyi daana fi wax lëf, mu ne foofu Jibril waññee ko ne yonentu mënatuma dem, pays ci sama kanam bu ma ci jege dana ma def ni safara yi def cunkóor. Mu ne foofu la yonentu delloo géej lii wàllu ndox ci moom, foofu la delloo ngelaw yi lii wàllu ngelaw ci moom, foofu la delloo suuf si luy wàllu suuf ci moom, foofu la delloo safara yi luy wàllu safara ci moom. Yooyu yëpp dafa togg ci jawra yaramu doomu aadama. Yonentu delloo yooyu yëpp, dellu ca boromam. Waaw, nekkaat ci duratul bayda boobu nga xam ne mooy xaqatul Muhammad bi nga xam ne moo jóge woon ca boromam ñëw ci ñun sallallahu alayhi wa sallam, nekkaat lam nekkoon, ñu delloo ko fa mu jógee woon, mu nekkaat lam nekkoon di kam doonoon sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad, gisee ak boromam, gisee boo xam ne xamut xijaab seen diggante. Yàlla moo ñu nettali gisee ba ne ma zaaxal basar wa ma taxa laqad raa min ayaati rabbil kubra ma raa. Mu ne danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi ma awxaa ma kadaba al fuaadu ma raa. Loolu la Yàlla wax. Kon nag ñun loolu rek lañ mën a dégg, leneen lu keneen mën a wax moom loolu moom saxaluñu sax, itteeluñu, dégluwuñ ko sallallahu alayhi wa sallam. Yonent dellu si nag, ba muy dellu si romb Moussa. Moussa ne ko loo jëlee ci sa borom? Mu ne ko jëlee naa fa 50 julli. Mu ne ko dellul kat, sa xeet mënuñoo julli 50 julli, banu Israël ñoo leen ëpp doole te mënuñoo a julli 50 julli, demal ci Yàlla mu wàññi ko. Mu dem Yàlla wàññi 10. Mu ñëw Moussa ne ko dellul. Mu dem Yàlla wàññiwaat 10. Mu ñëw Moussa ne ko dellul. Dajut di dem diggante borom ak Moussa ba julli gi des juróomi julli. Mu ne Moussa ne ko dellul, juróomi julli yooyu sax soo ko yóbboo am na sa xeet ñoo xam ne danañ ko sànq, duñ ko matal. Yonent ne ko waaye fi mu nekk am naa kersa, dootuma dellu. Yàlla ne ko waaye nag maa yubaddalul qawlu ladayya, man sama wax du soppeeku. 50 julli laa waxoon, 50 julli yooyu ku ko képp ku def juróomi julli ba tey danaa ko nangul 50 julli. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, képp ku dikkee benn bu baax Yàlla dana la ko jàppal 10. Bon nag julli yooyu nga xam ne jëlul waxtu, sonalu kenn, nañ ci góorgóorlu di ko def ci waxtu te di ko def ci laab. Ku ko mën di def ci mbooloo moo gën, ku ko mën di def ci mbooloo it nga di ko yewenal yow kenn. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Loolu la yonentu indi ba mu ñëwee wax ne jëlee na ñetti xam-xam ci boromam. Benn xam-xam bi Yàlla ne leen na ko jot xeet bi yépp, mooy shariatu bii mu andi. Benn xam-xam bi Yàlla ne na ko xamal ku ko neex, xamal na ko Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Aliyin. Benn xam-xam bi nag mu ne moom ak boromam rek ñoom seen diggante la nekk sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee ak tukki mu rëy moomu ak voyage woowu yépp dellu si na, fekk banqaas bi mu feloon bi muy dem ñëw na fekk mu yëngatu dalagut, fi mu tëddoon fekk na mi ngi tàng seddagut sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax Ñi mu nekkatoon ci néeg bi, doomi bàjjanam ca ne leen: man kat dama demoon Baytul Maqdis bi. Ummu Hani bint Abdul Muttalib ne ko: nga la dimbale ñu, yaa ngi wax Quraysh barki démb ne Yàlla la yónni, mu indi fitna ji mu indi nga bëgg cee teg da ngaa demoon Bayti Maqdis, te ñoom ñëpp xam nañ Bayti Maqdis, bët bu set ñu dem fa, nga la dimbale ñu bu ko wax. Yonentu fittar ci ko sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fekk leen fi ñu toog ci Daaru Nadwa, mu nuyu leen ne leen dama demoon Bayti Maqdis bi, seen bokk yi nuyu na leen. Ñu daal di def xaxaxaxaree ba daanu ci suuf ne haadihi akbaru min uxtiha. Gis nga yéefar ni ñàkk teggin, nar wi day moo gën a rëy nar wu njëkk woon nag. Ah, waaye loolu moom yomb naa lijjanti. Xam nañ ne ñoo yow ñoo fanaan ci biig sa kër bàyyi nga fanaan, génnoo Makka, te ñun ñëpp dem nañ Bayti Maqdis, yow mosoo faa dem. Kon boo fa ne dem nga fa, loolu moom yomb naa lijjanti. Kaay wax la ñu nag Bayti Maqdis nu mel. Mu bëgg a wax guddi laa fa jaar. Jibril ne ko cas rek andi tegal ko ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy laaj buntu sangam nu mel, mu ne nangam la mel, buntu sangam nu mel nangam la mel, buntu sangam nangam la mel. Ba pare ñu ne cey dëgg dëgg ji waaye nag moo mën a njabar bëtam bi sax mën na koo xulli mu dem ba Bayti Maqdis di gis la fa nekk. Gis nga ko Yàlla jubalu dara mun laa tax a jub. Yàlla na Yàlla jubal sallallahu alayhi wa sallam. Ah, noonu Aboubacar ak si ñu ne ko: Aboubacar, yow mi nga xam ne lu sa mbokk mi wax nga ne dëgg la, loo xam ci li mu wax? Mu ne xaw ma lu mu wax de, waaye dëgg la. Moom laajagul sax lu mu wax, moom daal li muy laaj mooy ndax yonente ko wax. Bu fekkee yonente ko wax rek moom dëgg la moom. In kaana qaala faqad sadaq, moom loolu mooy xam. Ay ñu ne ko waaye bala ngaa wax négal ba xam kii li mu wax dafa rëy di. Mu ne bu fekkee moo ko wax rek dëgg la lu mu wax. Ñu ne ko dafa wax ne dem na Bayti Maqdis. Mu ne yéen a ñàkk bopp, man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan. Bayti Maqdis gi nga xam ne yéen ñëpp da ngeen fay dem, mu ne dem na fa kay, dem na fa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ndax li ñu mën a wax rek laa leen dégg, li ñu mën a dégg rek laa leen wax, waaye man passé naa Bayti Maqdis, dem naa ba asamaan, dem naa arasa kursi yu, dem naa mustawan, sa borom nuyu na la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñu tuddee ko Siddiq. Ah, waaye ànd ak loolu yëpp taxul ñu jub, ndax njub moom Yàllaa ko moom, ku mu ko joxut kenn mënu la ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Ah, noonu la nekkee ak ñoom nag. Ñu ne léegi nag kata ngi bëgg a jeex, caaxaan a ngi bëgg a fàcc. Muhammad mile mi ngi dofloo suñ gone yi, di dofloo suñ jigéen ñi, di weddi suñu Yàlla yi ak suñu yàllay baay yi. Xajoo nañ ko léegi, mënatuñoo nekk ak moom. Nañ seet ci moom pexe. Léegi gaaral nañ ko xalal bëggut, gaaral nañ ko jigéen bëggut, gaaral nañ ko nguur bëggut, te yooyu rek a fi nekk ci àddina. Gannaaw bëggut yooyu nag, li fi sës léegi mooy seet pexe rek mu ñu def ba mucc ci moom, nañ ko rey. Ah, ñu ne waaw, loolu nañ dem waxtaanee ko. Ñu dem daje ca Daaru Nadwa di ko waxtaanee. Xam na ñu fekk fa mel ne mag mu toog, mi ngi gàtt ba bu nit ñi toogee moom bu taxawee lay tolloog ñoom, waaye sikkiñam bi dafa gudd ba ci lay kaalaw. Ah, ñu ne ko góor gi may ñu dañoo bëgg a waxtaan. Mu ne Muhammad rek ngeen di waxtaanee te mooy sama noon, te mag yàgg naa fekkee pexe, bàyyi leen ma ma toog, su ngeen nasee su jubee man leen jub na, bu jubul may leen jubut. Ñu ne góor gi foo dëkk? Mu ne man maay magam na jat. Ñu ne magam na jat toogal. Mu daal di detti detti nag jege si dandu toog, waaw kaalawu ci sikkiñ bi ne tuug. Ah, ne wax leen ma dégg luy seen xalaat. Ab dof moo jëkk a wax, Nadir Ibnu Haris, ne léegi daal man li ma xalaat mooy nañ jël Muhammad njoñ ko ci gëléem, suñ ko ci xeewee ba gëléem gi tar, ñu dàq gëléem gi mu dugg ci àll ak tunga bi, mar dana ko rey wala xiif, su dee ñu mucc ci waayam. Mu ne ko yow mbaam nga, yow bul waxati, noppil, xanaa da ngaa wax ne moom du boromi bokk bañ di ko def loolu. Tey it Muhammad su ngeen ko xeewee bu teen bu mu njëkk a àgg danañ ko xewi, fal ko buur, mu ñëw ci seen kaw ak xare bu day ni mbambari daal di toj Makka ci seen kaw. Ñu ne keneen waxal. Mi tax naa diine man day maa ngi ak ñaari gëléem madd yoo xam ne yafal naa leen bañ suur te mën naa koo joxe. Su ko defee ci tànku ndeyjooram, fab gi gëléem eew ci tànku càmmooyam, dàq gi gëléem mu jëm ndeyjoor gi jëm càmmooy, su ko defee ñu xar ko ñaar. Mu ne ko xanaa moom xamu ci bokk bañ di ko seetaan ñu di ko def loolu, yow itam sa xalaat baaxul. Ñu ne waaw góor gi, yow lu ñu wax nga ne du loolu, nan la nag? Mu ne leen Muhammad du nelaw mukk. Waaw, fekk am na ku njëkk a wax ne nañ fay wenn waxambaane toyom Jox ko sàngara mu naan ba mandi, ñu jox ko jaasi yamaan yi, mu dem rek buum ko. Ay bokkam fayu xalal rek lañ mën, ñu fay ko xalal mu jeex. Mu ne ko loolu di pexe, maa ngi wax waxambaane yi ne képp kuñ ci fay xalal nga dem di def yonent bi loolu, na la wóor la sa giit yépp Banu Hashim ak Abdul Mutalib danañ leen raafal. Ñu ne ko waay góor gi yow lu ñu wax nga ne du noonu, nan la nag? Mu ne léegi Muhammad ba du ñàkk a julli si fajar mukk. Léegi da ngeen di gas pax ci buntu xaram bi, lal ci malaan, suy ci suuf, moom buy dox dafay temp rek, su ne yulub ci biir rek ngeen seen jaasi yi dox, su ngeen paree rek suul ko foofu, bu ko defee mu jeex. Ay bokkam leen rek lañ man fay ku leen xalal ngeen fay leen, waaye mënuñoo xeex ak mbooloo. Ñu ne pexe maa ngoog. Waaye nag ñun suñ fanaanee fii ci Makka ci suñ géew yi di ngomlaan di kartak naan sàngara ba bët set, suñ tëddee bu Muhammad ñëw duñ ko yëg. Mu ne leen ba ma Yàlla bindee ba léegi mosuma nelaw, am naa junne at waaye mosuma nelaw, man duma nelaw, buy ñëw danaa leen yee. Yàlla daal di koy xamal yonent bi, digal ko ne nag gàddaay. Ah, fekk booba ak li ko Makka bañ yépp mooy seen trésorier, ku am looy dénkaane moom nga koy dénk. Soo ñëwee dénk ko moo Ali ibn Abi Talib mooy secrétaire am, ne ko bindal diw doomi diw andi na fi bés sangam nangam, dénkaane ko fi. Su ko defee ñu bind taf ci dénkaane yooyu moo tere Ali na ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay gi. Yàlla xamal ko ne dafay gàddaay, mu oo Ali wax ko ko ne ko sama borom digal na ma ma gàddaay. Mu ne ko ndax digal na ma ma ànd ak yow? Mu ne ko déedéet, waaye digal na ma ma teg la ci beneen liggéey. Ah, Aboubacar la ma dig ma ànd ak, waaye nag ngeen nëbbal ma sama secret bu ko kenn yëg. Daal di koy wax Aboubacar Siddiq, doomam Asmaa mu ne keroog laa gis mag mu kontaan bay jooy bi ko yonent waxee ne Yàlla digal na ma ma gàddaay. Mu ne ko ndax digal na ma ànd ak yow? Mu ne ko digal na ma ma ànd ak yow. Baayam dafa kontaan bay jooy radiyallahu anhu. Ba mu ko defee nag ndeke moom xawoon na ko foog pareel ko ñaari gëléem yoo xam ne yu dëgër lañu. Ah, moom ku amoon dara la tuuti. Ba muy dem mu widd ko parforam ba mu jeex, dal di fab ay xeer sotti ci ko parforam ba mu fees, naxee ko baayam. Ba mu ko defee mu ànd ak yonent bi ba yonent ñëw sallallahu alayhi wa sallam julli. Bi mu jullee ba pare génn fekk leen ñoom ñëpp ñu ngi nag ngang mel ni waaw ay néew yu dee. Magam na jot kay moo njëkk a nelaw sallallahu ba mu ko defee yonent ñëw julli ba génn, jaar ci seen kaw, feesal seen njañ yi ba mu fees ak suuf, kenn ku nekk mu fab xeer tegal la ci sa buntu gémmiñ, daal leen romb dem. Ñuy nelaw di nelaw di nelaw ba digg bëccëg, ay kuy jinne ñoo leen romb, dal di sadd ay bayt ne Yàlla Yàlla yërëm ñaari gawar ya nga xam ne ña nga wàcc ca xayu mu maabat. Ah, ñu dal di yeew, ñëpp yeewu nañ kay. Magam na jot ne ngang rek, ñu daal di koy fëgg ne ko góor gi jógal. Mu daal di bébbali fuddu jóg ne ma ne waaye nelaw ndeke nii la neexee, man de ba ma juddoo ba léegi mosuma mos nelaw, waaye njabar na ma, njabar na ma, nelaw naa. Ñu ne ko góor gi yow ba nga juddoo ba tey nelaw rek kay sa liggéey. Ah, sallallahu alayhi wa sallam mu dal di dem. Bi mu génnee dem am ñetti fan nag, dal di dugg ci xunt mi, waaw ba wër mi dog. Ndax bi Abu Jahl noonu ak Yàlla bi yëgee ne dem na, dafa wax ne képp ku indi Muhammad muy dund wala mu dee danaa la jox 100 gëléem, 100 nag, 100 nangam, lu nekk mu dige ko. Ah, yaaram yi tasaaroo nag di ko wër di seet ndax danañ ko gis. Bi mu duggee ci xunt mi, Yàlla ci kattanam mu yebal fa jargoñ. Jargoñ ji ñëw ràbb xunt mi ba mu daj, fi tax ñëw nen ca bunt ba, garab ak ndañentaan sax fa. Ah, fekk bi ñu ñëw Seydina Abubakar dafa wax yonent ne ko may ma ma dugg ci xunt mi jiitu, seet su fi luy lor nekkee ma sàkk ci pexe wala mu yem ci man. Ba mu duggee ci xunt ma fekk mu am ay pax, mu subbi abaay bi mu amee woon di xotti du nuux ci pax yi ba pax yi daj, mu des benn pax mu jël tànkam teg ca ne yonentu bisimila, yonentu dugg daal di tëdd nag. Ndeysaan sonn na sallallahu alayhi wa sallam di nelaw nag. Ah, ba mu ko defee noonu rek wër mi di wër di wër ba ñëw ci buntu xunt mi, Naan tànk baa ngi, tànk yaa ngi, bii tànk Abubakar la, bii tànk Muhammad la, di ko def, di ko def ba ne fii lañ dugg. Abubakar mu ne gëñ naa ci kii bënd yonent bi ne buñ doon sëgg rek danañ ñu seen. Mu tiit bay jooy. Yonent ne ko Abubakar lan la? Mu ne ko noonu Yàlla yaa ngi nii taxaw ci buntu xunt mi, danañ ñu fekk fii, danañ ñu rey. Abubakar dee na, loolu moo mbott mu deeyam, waaye yonent bi dee na moo ko Abubakar àndoon. Man de xaw ma loolu nu ma koy layee ci kanam Yàlla. Yonent ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla mooy seen aji ñetteel? Bàyyi na xanaa mucc. Yàlla daal di wàcce Alquran: illa tansuruhu faqad nasarahu llahu id axrajahu alladina kafaru thaniya isnayni iz huma fil ghaari id yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana. Maiyatu boobu bokk na ca keroog ba ñuy xëccoo xilaafa gi la fal Abubakar Siddiq, loolu ca la bokk. Bàyyi daana ko nettali bu fekkee danañ ca àgg ci bi siira bi. Bi loolu amee nag, sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar te noppi di jooy rek. Bàyyi mu ne ku bëgg doo am sago ca kam bëgg, ak li ko yonent wax yépp ak li muy gëm-gëm yonent, xelam dalut, ndax daal xër gum xër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di ne ko xoolal fii, mu xool ci biir pax mi rek gis géej, gaal yaa ngi taxaw. Mu ne ko ñii ñun lañ jël si, suñ ñu bëggee jël ñu déggu ci gaal yi. Mu door a kontaan nag radiyallahu anhu. Ah, gaa ñi nag dal di werante ne ñu ngi ci biir, ñu naan waay xanaa da ngeen a dof, xuntu mii jargoñ ji fi ràbb, waxuma la yow yonent Yàlla Muhammad, waaye bi muy ràbb fii booba yonent Yàlla Isaa sax juddoogut. Te it bu fekkoon ne dugg nañ ci danañ daane ne ni pitax yi danañ ko toj, kon ñu fel garab gi, kon ñu lii, kon ñu laa. Ah, ku dàqit sam xel foo waafte la. Noonu lañ wàññee koo dellu ci kattanal Yàlla. Ah, yonent di nelaw nag sallallahu alayhi wa sallam, ni tuuti rek rongañ bu tàng dal di dal ci kawam. Mu ne xiseet ba tamit tedd yee sallallahu alayhi wa sallam, xool ne Abubakar lan la? Mu ne ko dafa am lu ma mat. Yonent daal di koy raay mu wàcc. Mu ne ko yëkkati sa tànk, mu yëkkati, mel ni ñàngoor génn, moo xam ne am na foofu 1000 at ak 500 at. Yonent ne ko yow lu tax nga matt kii? Mu ne ko man ca jamono yonent Yàlla Isaa laa fi nekkoon, dama déggoon ne yonent bi Yàlla yónni ci mujj ak jamono suy gàddaay fii lay jaar, ma di ko fi nekk pour mu ñëwee ma ziyaare ko. Ah, mu ñëw ba ak si ma bëgg koo ziyaare, kii teg tànkam ci bunt bi, moo tax ma matt ko. Mu ne ko 1000 at yooyu ak 500 loo daan dundee? Mu ne ko dañ maa waxoon ne saa yoo xiifee rek wala nga mar, waxal na Yàlla Yàlla bëgg ku bëgg Abubakar Siddiq, su ma ko waxee rek suur. Mu ne ko Abubakar nga mat, ca saasa la dal di dee sallallahu alayhi wa sallam. Yonent dal di génn continuer gàddaayam. Bi mu demee ba jub Medina nag, ci la ko Suraqatu Ibnu Malik al-Mudliji talli taseeg moom. Ah, jàmbaar la woon ci jàmbaaru Quraysh. Mu bërgal fasam dal di bocc jaaseem wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yus ne yonent bi ne suuf jàppal ma Suraqatu. Suuf ne dal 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 ba di ko bëgg a wan na. Mu ne yonent ñaan naa la ci ak bokk ramu ma. Yonent ne ko su ma la bàyyee nga bàyyi ma. Mu ne ko su ma la bàyyee ma bàyyi la. Yonent ne suuf ba ko, mu dal di koy bàyyi. Mu dem ne tuuti ba kanam tooñ ko, mu dellu si ne dafay yoot yonent bi. Ba mu demee ba xàcc rek, yonent ne suuf jàppal Suraqatu, mu dal di koy jàpp. Ne yonent ne ko Suraqatu Ibnu Malik al-Mudliji, loo xam ci keroog bu sama saaba yi hubbee Faris fam dëppal Kisra Anushirwaana, dëppal la ko ci sa bopp nga nekk buru jullit ñi, su keroogee nooy def? Mu ne yonent bi loolu dana am. Mu ne ko loolu dana am sallallahu alayhi wa sallam. Mu dindi jaaru bi ci loxoom jox yonent bi, ne ko fii ba Medina gétt goo fi taseet maa ko moom, loo ci bëgg rek nga jël. Mu ne ko waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu ne ko ah, loolu moom teel na. Yonent ne ko man duma gàddaay ak alal yéefar, dal di koy delloo sallallahu alayhi wa sallam. Suraqatu ñëw Makka, ba muy agsi rek Quraysh ne ko yow mi gis nga yonent bi? Mu ne leen ah, luy seen tegtal? Ñu ne ko ni kanam ak ku gis yonent daan mel, sa kanam gi noonu la mel. Mooy leen wax dëgg Yàlla gis naa ko. Ñu ne ko lu tax rayoo ko? Mu ne leen lu tax rayu leen ko? Mu ne leen kon lu tax rayu leen ko yéen ba mu dem? Ah, sallallahu alayhi wa sallam, yonent daal di dugg. Moodu toogal, toogal tranquille rek, ñu may ko fu mu toog, may leen Cheikh Aqib fu mu toog. Kon ñang toogal. Continue gàddaayam, daal di dugg Medina ci takkusaani suuf, mi ngi war gileemam gi ñëw at baawu.
Nelaw de.
Ah, saaba yi daal di rëj rëj loo nag, njëkkalante ko, ku nekk ne maa koy dalal, ku nekk ne maa koy dalal, day di def rëj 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 rëj. Mu ne bàyyi leen at baawu, ci ndigal lay wéy.
Bàyyi leen at waaw bu ko kenn laal, bàyyi leen ko ci ndigal lay wéy. Dal di bàyyi nos bi ma mewoon sax muy watatu. At baaw ñëw ba dugg ci Medina, ñi ngi koy teeru nag sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp a ngi woy di tëgg ay tabala, lu waaye am rek ci lu mën a bégal nit yaa ngi koy yëngal di ko woyal. Talaal badru alayna min saniyatil wadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayyuha almabuusu fiina jiita bil amri almutaa'i jiita sarrafta almadina marhaban ya xayra daa'i. Jigéen ñi di ko woyal naan nahnu jiwaarun min bani najaari ya habada muhammadun min jaari sallallahu alayhi wa sallam. Mooy leen da ngeen maa bëgg, ñu ne ko dañ laa bëgg. Mu ne almaru maa man ahabba, képp ku bëgg ni yaag moom mooy dëkk aljanna sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dey bëgg nañ Baay Ñas te moom bëgg na yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nañu Yàlla dëkkaleeg ñoom aljanna ya rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu njëkkalante nag, xat baaw sukk ci benn pakk ne groupe dal di jóg ñëw ci pakkam ñaareel, pakkam ñetteel, mu ne groupe tëral baatam dal di jooy. Yonent ne hunal manzilu insha Allah, fii mooy wàcc waay bi ndem sob na Yàlla. Fa mu njëkk a wàcc mooy këram, fi mujj a wàcc mooy jàkkam, fi mu ñaareel a wàcc mooy jàkkam, fi mujj a wàcc tëral baatam nag foofu lañ ko suul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la at baaw doon jooy. Mu laajte kan moom moom pakk bi, ñu ne ko ay gone ko moom yu bokk ci Banu Najaar. Mu ne leen dama bëgg ngeen jaay ma ko, fii laa bëgg a def sama jàkka. Ñu ne ko déedéet, ñun joxe nañ ko ngir Yàlla. Mu ne déedéet, ab yonent du gàddaay lu may ci alalam, jaay leen ma ko rek. Ñu jaay ko ko nag ci 200 libidoor, Abubakar jënd ko sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la tabax jàkkaam, foofu la tabax këram, foofu la dëkk ba nim génn àddina sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafa gisoon ne daf fee jaar rek di tukki, te jaar ci dëkk yi tukki jarul kër, moo tax amutoon kër. Ba léegi kenn du la wax kër yonent ngi, dañ lay wax rek fii moo doon këram, fii moo doon jàkkaam, waaye fii mooy bàmmeelam lañ cey teg sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu rëj rëj doon nag ci ku ne ne maa koy dalal. Abu Ayyub al-Ansari yi ne man day mënuma dalal yonent bi, waaye xaaral ma jël ay bagaasam yóbbu sama yonent sama néeg, su ma demee mu fanaan sama kër ndax ma barkeloo ko. Bi yonent laajee an sama bagage, ñu ne ko Abu Ayyuba jël na ko. Mu ne ah, almaru maa rahlihi, kenn mënta tàggoog sa bagage. Daal dem fanaan ci kër Abu Ayyuba sallallahu alayhi wa sallam, ba nim toxu këram foofa la nekk. Bi mu demee nag alquran commencé nag di wàcc, ah, diine ji commencé dëgër, saaba yi di gàddaay di ko fekki, Yàlla di leen dimbale mu nekk ci jàmm. Ba mu ñëwee fekk na ci Makka ñaari xeet wala ñett, ndax fekk na fa Laws ak Xasraj ñu dëkk fa, fekk na fa itam yahud ñu nekk fa. Abdullah ibn Ubay ibn Salul kaccoor bi moo doon seen kilifa, mu jubóog ñoom ci duñ ko lor, duñ lor ku koy ku ànd ak moom, moom itam mu nekk jàmbur ci ñoom. Ah, su amee soxla ñu dimbale ko, ñoom it ñu amee soxla ñu dimbale leen. Gannaaw ñooñu téere leen, mu jubóog ñoom bàyyi leen fa ñu dëkk fa. Waaye gis nga yahood lépp lu ñuy wax ak yow rek ñi ngi lar wuru ci suuf, liñ lay wax dara lañ ca gëmut. Ah, yonent daal di fay dëkk nag sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi di gàddaay di ko fekki Makka, mu ko ci diggante lansaar ak muhajirina. Képp ku gàddaayee Makka soo ñëwee mu boole la ak benn lansaar yi ne la kii mooy sa doomi ndey, mooy sa doomi baay, su dee yaa koy donn, soo dee moo lay donn. Bu njëkk loolu moo doon yoon ci miraas, ba Yàlla wàccee laayaay miraas ne kenn du dor kenn lu may ki nga xam ne moom moo bokk ak moom, moo juddoog moom. Bi laaya miraas wàccee folli loolu, ci la loolu door a dañ. Waaye noonu la woon bu njëkk. Ñu nekk ci loolu, ah, saaba yi lansaar def ci lu rafet. Ku yonent bokkaleeg nit nga xaaj saalal ci digg jox ko, su ko defee mu ne déet baal naa la, wan ma marché bi rek te wan ma tool yi. Su ko defee ñoom ñu dem di daan seen doole. Ku am ñaari jabar fase, bu jeexalee yedda nga ne sa morom takkal. Noonu lañ doon def. Loolu nga xam ne meteeg ñaara ko doon bokk wala ñett, léegi mbooloo ko bokk. Bi ñuy amat at mu teg ay weer, ñu am li ñuy tuddee crise économique, maanaam bekkoor dal di ñëw, ñu sonn lool, amatuñu lu ñu lekk, feebar dal di bëri. Xam nga bu ñàkk ñëwee rek feebar dal di ñëw. Ñu ñëw ne yonent ñoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla, mosuñoo xalaku ci sag ñaan, Yàlla dimbale ñu, sonn nañ, xiif nañ, bekkoor nañ. Yonentu ñaanal leen ba wax leen ne Yàlla dig na ko, nangu na ñaanam, dig na ko ne dana ko may njëgg mi wala ndog mi.
Ne leen itam nattu bii ngeen nekkee, na leen wóor ne Quraysh itam moom lañ nekkee. In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misluhu wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Quraysh nga xiif ñoom itam ba seen xaj ya sax ña ngi koy lekk, ña nga dajale seen gànjari jigéen ñëpp jox ko Abu Sufyaan Ibnu Harb pour mu dem jëggale leen ca Sham. Yàlla dig na ma ne dana ma may njëgg mi wala mu may ma ndog mi. Ñu ne ah, ñun de it ndog njëgg mee ñu doon gënal, waaye ñu xamul luñ lekk, xamuñ luñ sol, xamuñ jaasi, ñooñu day mënuñoo xeex. Yàlla nga koy nettali naan wa tawadduuna anna xayra zaati shawkati takunu lakum wa yuridu llahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a daabira al-kaafiriin li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-baatila walaw kariha al-mujrimuun. Ah, ñu ñëw, yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu déggee ne Abu Sufyaan mi ngi wàññeeku si, mu ànd ak Abu Bakar Siddiq toog ko ci gëléemam. Ñu ñëw ba ci benn teen, ñu taxaw. Yonent di déglu, def ni nga xam ne xarekat bu mag dana ko def, di déglu ba xam lan moo xew, li ñuy tuddee rek. Mu dégg as ndaw naan morom mi: waaye lebal ma maroot, su ëllëgee su fi njëgg mi jaaree danaa ci liggéeyaan fay la. Yonent ne Abubakar: dégg nga? Mu ne waaw. Niñ bëgg a dem, ndaw sa ne leen: hey, yéen fu ngeen bàyyee ko? Ay nit danañ taxaw ba mu yàgg rek ngeen dem te nuyuwu leen ñu. Yonent ne ko: nahnu min maa. Gis nga, xarekat du weer boppam, te yonent mënta wax baatil, ndax laa yantiqu anil hawa. Mu ne ko ñi ngi bàyyeekoo ci Banu Maayin, yaaram yi am nañ xabila yu bari, waaye booba moom mi ngi junj maa on daafiq, ndoxam man yi mi nga xam ne ci la ku nekk jógee. Yonent ne ko ñun foofu lañ jógee, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, gannaaw bu yonent demee nag, ñu teg ñaari fan, Abu Sufyaan Ibnu Harb ñëw ci gawar boo xam ne ñi ngi mën na 40 nit. Abu Damdam ma nga ca. Ba mu ñëwee laaj leen ne leen lu xew ci ron asamaan si, lu àddina bi waxtaanee? Ah, ñu ne ko jàmm rek. Mu ne lu ngeen dégg ci suñ mbokk mi, yonentu li woon ñëw taxu fii ci seen wet? Ah, ñu ne dégg nañ ne saabaam yaa ngay gàddaay di ko fekk si, ma ngay jàngale, ma ngay tàllal diineem. Am ndaw su ne: man day góor gi ma gis fii démb, su dul seen yonent bi jaaxal na ma. Man day gis naa góor gu rafet ba tey, waaye mosuma gis ko rafetee noonu. Mu ne ko nu mel? Mu ne ko xarkanam dafa wër mel ni weer, ab jëam dafa yaa, ay yéenam dafa sëq, ay bëñam dafa weex, ay tuñam dafa sew, guddut bañ di ko wax njool, gàttut bañ di ko wax ndaama. Mu ne ko tigi yow yaa gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daal di ne seetal ma fële gëlëm taxawoon, bañ demee xar ko gis ci ay saani tàndarma. Mu ne lii yefale waa Medina la, yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ba mu ko defee nag mu ne Abu Damdam, yéen la ñuy tuddee naari buur kat, kon kaay demal ma Makka. Soo demee nga ne Abu Jahl ibn Hisham lum gaaw gaaw rek yonent bi dana dog, dana ma dog, dana nangu njëng mi, na ma wallu si ak xare boo xam ne bu xam doole la. Ba mu demee wax ko nag, Damdam gën a toskare moom. Ba muy demat dafa caw boppam ba yaramam yëpp di nàcc, mu njoof noppam yi, daal di war fas rëppatal dugg Makka digg bëccëg, pënd bi cokkor. Ñu ne Damdam lan la, Damdam lan la? Mu ne li may wax duma ko wax mukk lu may dama àgg ca jaaru Kaaba ga, ku ko bëgg a dégg fekk ma foofa. Ñépp ne dëll fekk ko fa. Lan la? Mu ne gis ngeen ni ma yonent def ak saabaam yi, ñoo ma caw njoof sama nopp yi, ne ma dangaa doon ndaw luñ yónni, waaye bu duutoon loolu dañ lay rey. Lu ngeen gaaw gaaw danañ dog njëgg mi, danañ ko nangu. Abu Jahl dof bi dal di bakku ne yàllu Hubal, ne Hubal lay siggil, Laata siggil, mën naa taag jibt ak taaxoot seen yàlla yi. Mu leen siggi leen, bés ni tey la ci ngeen di siig puukarewu. Tey ma taseeg Muhammad ca Badar, jox ko bind boo xam ne mosu koo dégg. Dal di takk xare, xoote ne képp ko attan ngànnaay ci Makka rek génnal. Ñu génn nag ci xare boo xam ne 1000 leen. Alquran a ngi koy nettali. Naam. Ah, imaam mu nañu julli. Bismillah. Faddal. La muaxaza ya imaam. Dañoo tatar ne acca bismillah. Génn moom ci xare boo xam ne 313 lañ. Seen gànnaay bariwut, ndax ñaari fas rek lañ am. Seeni gëléem lu limu la lu tuuti. Ñii xamuñ dàll, bu dañuy fàndaañu bu ñuy dem. Daanaka jaasi juróom-ñaar lañ ci am wala matu ko. Mbubbi koŋ ñett wala ñeent, loolu lañ xam. Ñële génn ca xare boo xam ne 1000 lañ. Ah.
Yàlla nga koy nettali: alam tara ila alladina xaraju min diyarihim bataran wa ri'a annaas wa yasuduna an sabilillah. Ñu dem nag, ba ñuy dem, Abu Jahl ngay sinkiliku, Iblis ak naan di leen jay, naan leen dem leen, yéen laa ànd ak yéenay gañe. Ñu dem ba ñëwee tase